Mu daal di recevoir yëf yi. Jërëjëf, on continue de plus en plus belle. Ñu wax ci leneen yaa booy bokk na ci APR ak ni leen di critiquer, di leen wax naan ñoom amuñu candidat. Mais APR lu tax amuñu candidat? Ma Amadou Ba lan la?
Waaw, parce que buñ ne amuñu candidat, parce que buñ ne ba Karim Wade dañ koy recalé. Ñu commencé indi coow, jàppal bàyyi, yëkkatil, tëral fii. Donc bu ñu demee ba Amadou Ba nga xam ne moom la président Macky Sall désigné, teg ko, waroon na am beneen taxawaay bu gën a am farata bu muy doxalee. Que man bi ma maa ngi la koy wax keroog bi ma am déception bi ma déggee mu naan Bassirou Diomaye dañ ko warul dem. Benn. Ñaar, boo doonee candidat boo xam ne bu président Macky Sall yaa, parce que Macky Sall nag lu waay bañ bañ na nga xam ne nit ku am dayo la ci côté politique, parce que élève Ablaye Wade du doon cuune ci politique. Mais damay gis ne waa APR toujours dama la koy wax, ayuñ ci politique. Waroon nañ jaar école politique, jàng politique, xam luy politique, xam luy base politique. Mais malheureusement loolu mooy seen défaite, ne xamuñu politique, xamuñu base politique nan lay doxee. Kon bu ñu demee ba am noo xam ne noonu lañ koy doxalee, président Macky Sall moom fi mu toog da ngay xam ne dafa am déception. Dafa am déception ci côté politique. Kon bu ñu amee ñoom ñëpp cuune gu ñuy cuune ba moom dëbbin bi mu doon dëbbee ñoom mënuñu ko dëbbee, doxin bi mu doon doxee ñoom mënuñu koo doxee, donc moom loolu mooy pertement. Parce que gisoo ci kenn ku ci am xarañte boo xam ne am nga base politique bu am doole, bu solide, boo xam ne tey reen yi dëgër na këj. Amul kenn koy lim ku naan la man damaa am ay nit. Ba lenn li lay won loolu mooy heure bu ñu dajewaan muy Fuuta muy feneen ak feneen, da ngay gis ñoom dañuy mbiccoo mbaaloo xeex ba mujj bu fii nii bi ñu mujjee def seen regroupement politique. Da nga gis dañoo sànnante ay chaise, xeex ñoom entre ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen biir, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar, ñoo bokk APR. Toujours bu ñu dajee dañuy xeex, te loolu du neex président Macky Sall. Parce que boo jiitee parti, jiite ay nit, war nañu am benn complicité entre ñoom. Comme tey ni ngay gisee waa Pastef nu ñu mel, waa opposition bi ñoom ñëpp nu ñu mel, boole seeni loxo, takk seen bopp ba dëgër këcc, benn benn sayu naanaa. Te loolu la ñu séntu woon ci Benno Bokk. Moo tax man toujours dañuy foog ne damay mbalak Benno Bokk tas yaakaar laa leen tuddee. Parce que dañuy tas yaakaaru président Macky Sall, parce que la ñu waroon doxee doxewuñ ko. Te amul kenn koo xam ne tey bu Macky Sall demee woon leen ginnaaw, tey parti bi day continuer di nekk, mooy parti bi day tas. Te loolu moo dal tey PDS ba tey ba mu ak président Ablaye Wade demee, gisatoo PDS tenir. Ku ci nekk da ngaa jël sa cëggal guy féete sa boor, ñii aw gauche, ñii aw droite, ñii aw nord, ñii aw sud. Te loolu bu parti amul benn base, amul benn koo xam ne moom mooy seen première personne bi nga xam ne moo taxaw, mooy seen numéro un, moom moo nekk ci parti bi di ko jiite, wala kii moo jiitu, kii moo ci topp, parti ba amul ndëgër laay. Tey da nga gis sa Pastef loolu la am différence ak yeneen parti yi, mooy bu kii jiitoo, li Ousmane Sonko wax, mbir mi du sama mbir, mbiru ñëpp la. Su ma fi nekkul nañ jël keneen teg fi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk, mooy mayonnaise say doon, ku nekk capp jox sa morom mu capp. Kon bu ñu demee ba Benno Bokk Yaakaar wala APR demee noonu rek, nga xam ne tey amuñu koo xam ne ku leen mën a wut à part président Macky Sall, gisoo ko. Te Amadou Ba duggul sur le terrain comme Mimi Touré ni mu doon duggee. Lu ñu doon am chance mooy Mimi Touré nekkoon fi wala keneen ak keneen nekk fi. Tey ñu mel ni ñoom Abdoulaye Daouda Diallo, ñu mel ni tam ñoom Cheikh Omar Anne, da ngay gis ne ba ci Fuuta sax am nañ fa ay base yoo xam ne ñoom am nañ ko. Mais tey buñ ne Amadou Ba musuñ ko gis mu yëngu ci côté politique, musuñ ko gis sax mu xeex wala mu am werante ko ci politique wala mu am na doole boo xam ne moom mi ngi koy doxee. Dañu xëy rek désigner ko. Kon tey Boun Abdallah mën nañu wax ne tey bu doon moom la sax dinañ ne am na ay nit, parce que jot na nekk premier ministre, jot na am ñu ko topp, amoon na base politique boo xam ne dëgër na. Mais Amadou Ba jotul am loolu.
Super. Messieurs dames, je vous rappelle sunu jotaay bi ñu ngi koy amal waxtu wi nii saa yu jotee muy 20h fii ci Feeling Dakar. Mardi bu jot lay am, man ak sama yaay ñoom ñoo koy def. Bu ko defee yéen tamit ngeen daal ciy jëlee ay xibaar yu wér te wóor ci actualité bi. Wax ci leneen yaa booy, moom mooy sorti ki nga xam ne moo di taskatu xibaar bii di Cheikh Yérim Seck, daal di koy def ak sunu naataangoo yooyu nekk fële ca 7TV di Maïmouna Ndour Faye. Mu wax que ni candidat yi nga xam ne ñoo nekk ci ex Pastef bu ñu gañee, déséquilibre mooy am ci réew mi. Fàtte naa moo bi sax, am na nu mu ko waxee daal ba ni genre stabilité dootul am daal ci dëkk bi.
Dootul amati stabilité daal.
Waaw. Mu ni bu Bassirou gañee, ñett yi moom mooy am: soit Bassirou dafay gañee, démissionné, organiser waat ay élection, Ousmane Sonko bokk, wala Ousmane Sonko génn dem toog xaar bàyyi Bassirou def cinq mandats, Wala moom Bassirou mu fal Ousmane Sonko premier ministre wala président assemblée nationale. Njàngatam boobu noonu mu def, noo ko gisee? Est-ce que loolu mooy am réellement?
Dama bëgg xam Cheikh Yérim en tant que journaliste wala Cheikh Yérim en tant que chroniqueur wala Cheikh Yérim en tant que APR wala Benno Bokk Yaakaar.
Cheikh Yérim en tant que journaliste bu wax ak analyste politique. Moom la ñu wax ci télé bi.
Non, man Man munuma jàpp ne en tant que analyste politique.
Parce que boobu lañ moom lañ déclaré ci télé bi ne.
Loolu lañ déclaré.
ki ñu invité moom mooy journaliste bi ak analyste politique bi. Moom la ñu invité woon keroog bi muy wax.
Kay. Parce que Man munuma cerner daal, munuma situer Cheikh Yérim moom fan la bokk. Parce que bu waxee da ngay sentir ne moom dafa féete ci benn côté bi, ci waa nguur gi. Parce que moom dafay mel ni lu ko arrangé rek la nekk di wax. Li ko gënal ak li neex ci moom, li neex ci xolam. Loolu la bëgg di wax. Mais waa Pastef moom ëpp na pour moom mu xam lan la Ousmane Sonko di xalaat. Man sama xalaatu bopp de man la engagé. Wala mu xam lan la Bachir Diomaye di xalaat, wala ñoom lu ñuy tracé. Parce que bu doon li ñu naan noonu du sonn day wéer yatam. Bu doon tey waa système bi xam nañ tey Ousmane Sonko lu muy rëdd wala Bassirou Diomaye lu muy rëdd, kon heure bi weesu nañ fii, kon sax du ñu egg fii. Kon moom bu ñu demee ba muy wax wax ji moom xaw ma fu mu ko jëlee, xëy na xolam dafa sedd rek, comme niñ koy wax rek, mu saaf ay ginaaram wala mu lakk ay jënam ba mu neex, di toog ci plateau bi ñu invité ko, njar mi sedd guy, muy xëy na xalaatam la daal. Mais man damay gis ne moom loolu waru koo mën a tibbee fenn, parce que man Jaañ, yow mënuma laa waxal sab gént, mënoo wax ñi nga sékkal say xarit ña ngay àndal. Donc plateau yi ngay def, la nga cay xalaat ak la nga cay bëgg a wax, man du ma mën a maîtriser lool, parce que yow la, loolu rek laa koy analyser. Borom xel yi nag laay waxal, la nga fas yéene, la ngay bëgg a def, la ngay def, yow la concerné, yow yaa ko xam. Kon moom mënul toog ne ñii ak ñii kat bu ñu toogee, parce que nag bokkul Pastef, bokkul ex Pastef bi nga xam ne tey moo fi nekk te am doole, ëpp ñëpp doole. Donc man mënumaa gis ne Cheikh Yérim li muy wax am na fu mu ko teg. Nit boo yëkkatee dara, dindi dara, da nga fay teg dara. Boo tegee nit mineem ne ko bul sol mini bu gàtt bi, da ngay jël sër bu ngan ne ko solal, wala nga yëkkati tubéy ne ko solal. Kon wax ji man gisuma ne mu nekk wax joo xam ne wax ju mu mën a jàpp la daal ci sama xel bu leer. Xaw ma nag ñeneen ñi nan lañ koy xalaatee ak lan moo nekk seen xel, mais gisuma ne lii wax ju tegu fenn la daal. Xëy na lu ko neex la rek ak xalaatam lay wax.
D'accord. Biñ ko limee, biñ ne ko limal cinq candidats yoo xam ne am nga ci ñoom yaakaar ñu yor ëllëg nguur gi wala réew mi, man dégguma ci candidat wu Pastef. Lim na Boun Abdallah Dionne, lim na ki nga xam ne moom moo di Idrissa Seck, ñoom Déthié Fall, lim na ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba. Lim dégg naa mu lim ñooñu.
Ba des
Nga jàpp ni bu limul kii di Bassirou Diomaye Faye, moom mooy Bassirou amul sens ci élection yi.
Non, moom xam nga moom waxam compté wul tamit. Man su ma teegee toog fii Feeling Dakar wax ne Diagne Naar moom la ñuy fal premier ministre, parce que nit ku nekk rek sa xalaat, sa xel nu mu toll na ngay waxee, te ku wax feeñ. Nit nag boo demee ba wax am foo féete, da ngay wax ne li leen neex ak li nga xalaat. Mais am na ci yoo xam ne bu ko nit waxee da ngay xam ne xelam moo fa toll ak bëgg-bëggam. Waaye nag bu doon bëgg-bëgg Yàlla ak bëgg-bëgg doomu aadama dafa méngoo sax ñu mën a wax. Mooy li ma la wax rek toujours, waa Pastef ak ex Pastef bu ñu xamoon fañ jëm kon du ñu egg. Kon Yàlla baax na ba am na ci loo xam ne xalaatam la rek, moom moo koy waxal boppam. Mais amul loo xam ne war nañoo mën a jàpp ne moom mi Cheikh Yérim li muy wax lii wax bu fonde la, wala ñi ñoo aay. Dafa bàyyi xolo ñu aay ña dem jël cuuna yee teg ca kanam, jël ñu aay ña. Ba tey mën nañu comprendre ne tey jii ex Pastef boobu moom moo fi chef de l'opposition, moo fi nekk te moo fi jiitu, ñoo mën gaay yi, ñu leen ëpp doole, te loolu kenn du ko laam-laamee. Bu ñu demee élection rek carte gi leer. Mais yooyu muy wax noonu moom xëy na waxu boppam la rek, parce que man su may analyser di wax loo xam ne xëy na man la neex wala sama xalaatu bopp la, ñi may déglu tam nañ xam ne maire bi kii li muy def nii dafa topp nafsoom rek, topp lu ko neex ak bakkan.